Deuxième combat de la soirée mu ngi noonu. Bu Ndaw moo ngem bulu buloli mooy jaay noonu, Nëb mooy dem noonu, Nëb mooy njool mi. Bu Ndaw jël xale bi mu ngay njuug, jël mbooloo bi mu indi moom Bu Ndaw. Waaye Nëb a ngi wax ak sëm, da koy ñaanal wala lu mu koy defal nii. Arbitre baa ngi koy woo. Waa ki gaañu woon a ngi fecc, ki gaañu non lamb neex na. Nëb nee na supporter yi nañ jóg. Nëb ak Bu Ndaw, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Nee na leen lamb moo leen boole, ku sifflé moo leen boole, moo leen di tàqale. Nëb ak Bu Ndaw, Nëb a ngay arrière, Nëb a ngay arrière, lan la sëriñ bee ko ko wax wala Bu Ndaw a ngi dox di jëm ci kawam, lan la moom Nëb day jat wala lan la? Bi combat diggante Bu Ndaw ak Nëb, combat bi amateur yi doon xaar. Nëb ak Bu Ndaw, Nëb a ngi jat, Nëb a ngi jat. Nëb jël na benn avertissement. Arbitre sifflé waat na ci diggante Nëb ak Bu Ndaw. Deuxième combat de la soirée, journée Jax la. Nëb waa lii la la, lii la na nii ku la la. Nëb ak Bu Ndaw, Nëb dugal na ay gauche droite. Nëb ak Bu Ndaw, ñaari xale yi jàppante nañ. Nëb a ngi jéem a rokos waaye kuy dugul. Bu Ndaw a ngay rokos. Ñoom ñaar ñëpp Bu Siteu leen boole. Bu Ndaw ak Nëb yi di.
Waay waay, combat gi nii waay. Bu Ndaw ak Nëb, Bu Ndaw ak Nëb. Fatou doxalal damay filmé.
Bu Ndaw ak Nëb jéem na ko plaqué moom Bu Ndaw, Nëb bañ. Nëb ak Bu Ndaw, non combat bi neex na. Nëb ak Bu Ndaw jàppante nañ ñoom ñaar. Bu Ndaw lu mu bëgg, xar jépet wala kal wala plaqué. Nëb ak Bu Ndaw, ñaar xale yi jàppante nañ. Bu Ndaw am na loxo ci ngemb bu ma juumul, Nëb jàpp na moom it. Ami Collé bi combat.
Bi combat Nëb la ak Bu Ndaw.
Nëb ak Bu Ndaw, combat bi du yomb Ami Collé.
Du yomb ñoom ñaar ñëpp, ki nga xam ne Bou Siteu moo leen boole. Waaye man Nëb ndeysaan yàlla daa dogal ne moom day dajeeg Bu Ndaw rek moom ndeysaan. Nëb moo daanoon keroog ci journée Jax bi ki nga xam ne mooy liiru bu Ngor ndeysaan. Nëb ak Bu Ndaw.
Am na combat Ami Collé tey, Nëb am na combat. Bu Ndaw ak Nëb, kenn ku ci nekk am nga. Nëb a ngi rokos de, Nëb a ngi rokos. Le 26 mars 2022, diggante Nëb ak Bu Ndaw, histoire retiendra. Nëb ak Bu Ndaw kenn du ñoom ci mim réew. Lu mu bëgg ah, Nëb a ngay rokos, Bu Ndaw bañ. Arbitre ate na lu xew. Nee na ko ardo. Nëb nee na ko ardo. Bu Ndaw ñandu na. Bi combat du yomb. Nëb nee na ko ardo. Supporteru Nëb yaa ngi yëngal, nee na dina ko rey. Jëlal Nëb, dana ko rey. La supporter yi di way. Bi combat, ndax combat bi jeexagum na. Arbitre soufflé waat na diggante ñaari xale yi, Nëb ak Bu Ndaw. Dañ koy delloo na woon fa woon. Bi combat mooy sama combat. Nëb ak Bu Ndaw daw na jël na ko. Bu Ndaw daw na jël tànk ba mu bañ moom Nëb. Combat bi niñ ko foogee woon du yombee noonu. Combat bi du yombee noonu. Diggante Nëb ak Bu Ndaw. Nëb a ngay dugal ku na ko ci, Nëb a ngay rokkos. Bu Ndaw daa mel ni ku sonn. Nëb ak Bu Ndaw, Nëb a ngi rokkos.
Nëb a ngi rokos. Bu ndaw lonk na caxabal na. Bu ndaw lonk na caxabal mu bañ moom nëb. Lu war a am.